Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey kilifa gi lañ seet si waat, di borom xam-xam, di fajkatu aajo, di ñaankatu Yàlla, muy sëtu Sëriñ Massamba Diop Samb, di sëñ Abo Diop, le marabout du peuple sax laa koy wax man, ndax lim fi def ci réew mi nee na gàññ. Def na ci réew mi loo xamante ni xëy na bu doon séddale ci réew mi dina ci am wàllam, ci pédagogie, ci xam-xam, ci diplomatie, waaye nag ci faj aajo la ko réew mi ñëpp xamee. Tey ñu seet si ko fii Touba, këram gi mu sanc, ñu seet si ko fi, waaye mu di ko ndokkeel ndax gannaaw ba mu jógee ci baytullaahil xaram, ñu ngi koy ñaanal Yàlla lam fa jaamu Yàlla, lam fa ñaanal Sénégal gi yëpp, Yàlla na ñaan yi nangu, ndax suñu sëriñ la te ñaan yi ñu ngi koy gis. Sëriñ Abo Diop tey dañ koo seet si ngir waxtaan ak moom, ndax réew mi duñ ko nettali dara, day dox ba gisal boppam, daf ci am wàll. Réew mi ni mu yàggee wax dafa xew, dafa mel ni looloo moo xew. Ousmane Sonko amagul jàmm ndax candidature am ba léegi mi ngi en jeu. Macky Sall génn nee na du déposer candidature, du déposer troisième mandat. Réew mi def ko événement, sëñ bi ne ma déedéet, faw ma leeral tey li nëbbu ci bopp sénégalais, faw ma leeral ko, ndax candidat am bi moom sëñ bi di Ousmane Sonko, ñi ko doon pexeel ñëpp dafa mel ni seen pexe dafay naax saay, te sëriñ bi boobu ba léegi ci loolu la doon àddu. Gis nañ audio yi fuité, Bougane a ngi feeñ ci audio yi, Gabriel Kane ba léegi mi ngi ci audio yi, ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi dinañ leen ci tudd. Tey sëriñ bi dina ci indi ay révélation, dina ci waxtaan ak moom ci lu gën a xuus. Waaye li tere Macky Sall doon troisième déposer troisième mandat tey dina leer. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abo Diop, suñu sëriñ bi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam. Te moo di ni ma ko doore, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel bu baax. Di leen sant ci sama jataayooti ak yéen.
Ndeysaan.
Ndax sama jataayoo ak yéen, li may wax waxtu wu nekk rek, lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di xam-xam bi ma Yàlla sédde. Ma fas ci yéen a dimbali képp koo xam ne tane naa la ca, ndax ku nekk li Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbalee sa morom doomu aadama.
Ndeysaan, dëgg la.
Te ñi ëpp ci doomu aadama yi dañuy faral di sonn lool, ndax fu baree bari la ñuy yaakaar xam-xam, dama dem ba yegg fa, fu ci bari buñ fa yeggee lan fay yaakaar, lan fay fekk wuute lool ak lan fa doon yaakaar.
Allahu akbar.
Te Mouhamadul Amin, ndegam Yàlla may na ma xam-xam yoo xamante ni si ni mën naa cee dimbali doomu aadama bi ba addunaam bépp baax.
Waaw.
Lii warteef te responsabilité ci man moom moo di ma dimbali leen ci, te xam ne bu ma ko defut, boo liggéey man xiyaam dinaa ko layoog saa borom subhanahu wa taala.
Ndeysaan.
Ndax summa la tusaluna yawma isin anin nahim. Moo tax maa ngi sant bu baax ci jataayoo ak yéen.
Wallahi.
Namoon leen lool nag.
Waaw.
Di am lu ma metti lool ci sama réew. Donte ni wax dëgg Yàlla, barab bu tedd ba ma demoon, ñaanal naa mboolem jullit, waaye rawatina réew mii nga xamante ne si ne aw ma réew mu dul moom.
Ndeysaan.
Sama yaakaar yi tey ak ëllëg itam fi la nekk.
Wallahi.
Te réew mi bu doon tàkk, am ma fenn fu ma jëm. Moo tax ñaanal naa waa réew mi yépp.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam naa ni bari na torop lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Waaye dama bëgg rek ba ñuy àgg ci biir.
Ci biir émission bi.
Ci biir émission bi.
Lépp
waaye daal maa ngi leen di ndokkeel bu baax ci jataayooti ak yéen.
Macha Allah.
Di wax ni namoon naa mboolem soppe yi. Xam naa gëj nañ maa gis.
Gëjoon nañ laa gis.
Ndax Yàlla def na bi ma siyaare je barab bu tedd boobu itam, bi ma ñëwee, daanaka nopp rek moo fi xaj. Moo tax tey daal maa ngi nii ak yéen. Di sant bu baax ci soppe yëpp yi ma yàgg topp.
Ndeysaan.
Waaye itam mboolem ñi amoon yaakaar fii ci man te Yàlla saafaraa fi seeni mbir.
Allahu akbar.
Mu ci seeni aajo ak ci seen wér gi yaram. Loolu moom maa ngi koy sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Mouhamadul Amin.
Waaw.
Wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, xéewal yi la Yàlla def dee ko nettali.
Waaw.
Waxuma ko ngir ndamu, waaye dama koy wax ngir sant Yàlla. 9 at maa ngi ci lii.
Ndeysaan.
Te xam naa ni dimbali naa ci nit ku ne. Ba dimbali ci sax ay nit ñoo xam ne xamuñu sax foofu luy wolof.
Allahu akbar.
Tey jii bari na ay doomu aadama yoo xam ne bu nu ganee jamono.
Waaw.
Wér di dox.
Waaw.
Yàlla def na ci sama xam-xam la ko Yàlla jaarale.
Ndeysaan.
Baraa na ñoo xamante ne si tey jii bu ñu dimbalee ay nit yi nit ñu baree baree bari. Tey jii ñooñu naroon torox ci àdduna la te Yàlla jaarale ko tey jii sama xam-xam.
Ndeysaan.
Ak yu baree bari yoo xam ni man sant Yàlla rek moom la moo ma war te moom laay dëkkee itam. Moo tax maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci ñi ma Yàlla booleel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi seeral Yàlla ni day Yàlla suturaal na ma lool ndax xam-xam yu wér yi ma Yàlla sédd te ma tërbiyoo ko ci ay nit Yàlla. Waxtu wu nekk ma ciy def sama digg ak sama borom, sama borom di ma ci fekk si. Te mu wóor man du sama njàmbaar. Maanaam tawfeex Yàlla rek la. Kon Yàlla moom maa ngi koy delloo ak cant bu baax a baax ci tawfeex jooju ma defal.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Abou, waxtaan bi yaakaar naa tàmbali naa neex ndax sénégalais dañ laa namoon te xam na ni yaa leen raw. Ay weer, ay bés ñi ngi nii ñu lay laajte fan la sëriñ bi ne, fan la sëriñ bi ne. Le marabout de Ousmane Sonko bi ñuy jàpp Ousmane Sonko bi ñu naan Ousmane Sonko ngi nii boobu ba léegi sëñ bi génnul.
Mouhamadul Amin.
Waaw sëñ bi.
Bëgguma la dog sax.
Waaw.
Gis nga Ousmane, dama cee wax waxati ci ba tey.
Ousmane Sonko.
Moom ci boppam leeral naa ko li ma koy war a wax. Gis nga tolluwaay yi mu toll yëpp, lu ci nekk benn bettu ko ci ndax lu ci nekk leeralees na ko.
Moom Ousmane Sonko.
Lu ci nekk leeralees na ko. Kon tolluwaay yi xëy na ñu bari lay bett waaye moom du ko bett.
Déedéet.
Waaye ci tënk bu gàtt am na ci yoo xam ne Yàlla mënta maye. Ñuy wax may yi nu Yàlla wépp. Waaye daal mën na maa wax wax bu gàtt rek. Na naan li Yàlla teg xarit ba ci maqaama natt las koy xayma. Bu dee rek ñi may dégg te xamuñ.
Waaw.
Ñu xam ne Ousmane dafa xam lu Yàlla war a defi ci moom. Gis nga li Yàlla war a defi ci moom.
Ndeysaan.
Bu fekkente noon Macky Sall mii nii.
Waaw.
Man du ma ni président. Ndax koo xamante ni si nii maanaam la taxoon ñu fal ko defu ci dara. Wuutal di doxe lool doxin woo xam ne wuute na ak loolu. Moo tax Yàlla def na sama làmmiñ wi président Macky Sall gën na ci génn bu dul nii ma koy misaale.
Waaw.
Waaye Macky Sall rek laay faral di wax.
Waaw.
Gis nga Ousmane.
Waaw.
Billahi wal qur'anil hasim jii ma jàkkaar lool. Téere bu tedd bii nga xam ne moom la Yàlla ni. Wa innahu la kitaabun xasiis laa yaatihi l baatilu min bayni yadihi wala min xalfi. Gis nga Ousmane.
Waaw.
Maanaam ni mu mel Yàllaa ko ko def. Koo xamante ne si aw turam boo ko ada doon maanaam turu Yàlla wi ñuy wax asaahiru la méngool. Te boo xooloon ci wàllu tabixaam maanaam ngelaw la la jox, rawxaanam itam noonu. Nga xam tey jii ku ko doon fexeel sax day wëlbati këpp sa kaw.
Moom Ousmane Sonko.
Bu dul benn di ñaar di ñett.
Waaw.
Koo xamante tey jii boo jàkkaarloo woon ak moom boo ko naree dóor sax bari fital maanaam bal ba moom du jëm ca moom.
La ilaha.
Maanaam kay day dal ci pare-brise wala mu dal ci nit wala nga nar koo fexeel. Même tey jii man yàgg naa ngi koy pexeel pexeel baatin yoo xamante ne si nii lu ci nekk.
Waaw.
Maanaam sama bët moo may may pexey baatin, pexey biir yoo xamante ne si Te Yàlla xam na ni fa muy mujj mooy daanaka ñu ko jege rek ngay dégg ñu faatu.
jëm ci Ousmane Sonko. La ilaha illallah.
Maanaam Ousmane ni mu mel.
Mais ñi doon wax ni Ousmane Sonko dañ koo jekk woon ay jamono mystiquement ak.
Yàlla seere nañ day ak jekku mus cee am.
Mosuñoo jekku Sonko mystiquement.
Ak jekku mësu cee am bu dee ci mystiquement rek. Xam nga xam nga ki neex a ñaanal mooy koo xam ne Yàlla ko def li mu doon.
Même biñ ko dugalee ci seen oto Waaw.
Kooku dafa neex a ñaanal lool.
Dëgg la.
Xam nga Mouhamadul Amin, am na yoo xam ne daanaka bëgguma ci dugg te di ko gën a leeral sax.
Waaw.
Ndax sama digg ak moom la. Waaye li wér te wóor rek moo di. Gis nga ñi ma gën a yërëm nag.
Waaw.
Mooy ñi ànd ak Macky Sall di xeex Ousmane Sonko.
Ñi ànd ak Macky Sall di xeex Sonko.
Yàlla seer na ni kenn du ci am mujj gu rafet.
La ilaha illallah.
Qul siru fil ardi fansuru kayfa kaana aqibatul mufsidina aqibatul mukazzibin. Noonu maanaam mujjinu day waar la ni mujjee.
Ñi
ñu baal ma, ñu baal ma, dama fi génn bu ngeen xoolee am na waxe woon naa fii. Waxin wu jéggi dayo sax. Ba waxoon maa xam Diallo laa doon interpellé.
Waaw.
Ba fàttali ko ci Samba si Samba Sall.
Waaw.
Yàlla na suuf woyof ci kawam. Am na ci yoo xam ne mënuma ci sax di ñëwaat.
La ilaha illallah.
Lamine, daanaka comme Yàlla def na bu yàgg ba tey ma gëj a génn.
Waaw.
Nañ wax ci sama wàllu xam-xam yi ma Yàlla may ma yàgg ca taxawu képp koo xam ne tane naa la ci. Te ñu baree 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 bare.
Waaw.
Tey jii maanaam seen adduna naroon a yàqu te Yàlla jaarale ko ci man ak seen mbaaxu adduna.
Wallahi.
Nañ wax ci wàllu woowu.
Mais sëñ bi Waaw.
ba doon xam naa bu ma waxee ci lee. Dafa bari lu ma naqari samam néew, samam réew. Te wax dëgg Yàlla namoon naa ñëpp. Namoon naa ñëpp.
Dinañ mujjee ci actualité bi, waaye sëñ bi damay njëkkee ci li nga xamante ni sëriñ sépp dañ ko fee teg ni tege, yow nga jël ko akimoo ko def ko sa mbir ba sax dañ la koy dàqantal muy xalwatu. Da ngay faral di ko dugg lu baree baree bari, dem ba sax daanaka da nga koo def sa genn wàlluk jaamu Yàlla, sëñ bi.
Waaw, xam nga man nag ñu bari, Mouhamadul Amin, dañuy faral di woru ci man. Gis nga xalwatu, Yàlla daf ma cee may lool, te man itam li may faral di wéet day bari. Waaye nag du saa su ma wéetee xalwatu la. Ndax léeg-léeg ma wéet wéetaay yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Lu mel ni lixtikaaf lay doon sama digg ak sama borom. Léeg-léeg itam ma wéetal doomu aadama, ñaanal ko Yàlla. Waaye xalwatu moom.
Waaw.
Maanaam ku ma nërta samp dëgg, ku sa mbir nërta baax dëgg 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 dëgg, du ma la ko defal. Déedéet. Moo tax ñaare saa su may wéet.
Waaw.
Te damaa waxoon sax ni ñi ma koy defal léegi dama leen di tànn.
Moom
gis nga xalwatu dafa doon lu yéeme. Xam nga ñaan Yàlla.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis nit ki ñaanal nit Yàlla. Maanaam jox nit ki, yëkkati ay ñaan jox nit ki daal.
Waaw.
Maanaam sukkandiku ci Yàlla. Ah, xamul ba xam Yàlla mën na defar wala mën na wedde. Waaye xalwatu moom mooy loo xam ne da ngay tëjul nit ki, di ñaanal nit ki géexërën ba gis, da ngay daanaka da ngay mën a xam sax ay atam.
Laa ilaaha.
Yàlla seere na ko. Maanaam li ko dese ci kaw suuf da nga koy xam. Bu naroon a gàtt itam, yow am na tur Yàlla woo mën a wérd ba tur woo ba maanaam ba loola yegg.
Xalwatu ba yokkal ko ay fanam.
Ba ay fanam yokk laa la wax. Xam nga Yàlla dafa maye te yéeme.
Dëgg la.
Mamadou Amine, yaa ngi may wax loo sax. Xam nga xam-xam man ñaare fu ma ci wax day yéeme.
Dëgg la.
Gis nga. Maa mën a fekk jaam boo xamante ni siin laa la wax de.
Waaw.
Addunaam bépp yàqu. Ba moom ci boppam sax mu yaakaar ni moom wërta am wërsëgu àdduna. Parce que tolof tolof yi mu jaar ci àdduna.
Waaw.
Wallahi ma jox ko ay ñaan yoo xamante ni si ni bu dee defe ne ko ni ma ko tegtale, billahi wal quraan hasim, addunaam dana yéeme lool. Te dina kawe lool ci askanam. Yàlla daf maa dénk ay xam-xam yoo xam dama koo tërbiyewu ci nitu Yàlla.
Waaw.
Xam nga Yàlla dafa yéeme.
Waaw.
Yemuxoon, boo demee ci suuratu Rahdi, da ngay gis Yàlla di wax ni yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit. Léeg-léeg ma bind ay gàllankoor ak i tartar ci doomu aadama. Doomu aadama boobu bu sakkoo ñaan rek, maanaam ma teggal ko loolu, tegal fa la neen. Léegi nag ñaan googu moom la ñu baree bare xamul woon yoon leen jaar. Xam nga Mouhamadul Amin, nit ki bu ñëwee ci man, lan laay njëkk a def ngir ñaanal ko? Dama naan ko ma seetal la ba noppi.
Waaw waaw, mooy
sama seet nag yombut, dama koo tërbiyewu. Man ci teng loxo laay seet. Doomu aadama fu mu mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxoom bi yónnee ma.
Waaw.
Wallahi day yaakaar ne sax dama koo xam. Sama seet nag yombut, ku ma fayut du ma la seetal, na leer nañ.
Na leer.
Ndax sama xam-xam damaa jàng alquranul karim ba watt ko, bind ñaari kaamil, yaakaar noppi naa ci njàng, ndek te tàmbaleegu ma 11 at.
Waaw.
Tërbiyewu naa ko xam-xam. Moo xam ci batootaak batuwaaru Muusaa, xam-xam yi ngay gis nii yëpp, mi xam-xam yu ñuul ak yu weex, maanaam duma ci sax moroom ñi ngay gis nii.
Allahu akbar, lu wér.
Maanaam Mahamadou Amine, man bu ma gisee léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy tàngal am ndox ci satalay kaw su ay yooyu du xam-xam.
Déedéet.
Yooyu du xam-xam. Man maanaam jël leget, naan leget gi nii léegi teg ko fii, maanaam mu tàkk ba bax te duma ko teg ci kaw gaas. Yooyu du xam-xam, yooyu du xam-xam. Xam nga lan mooy xam-xam?
Mooy?
Mooy nit ki am aajo, maanaam ki toll ci jafe-jafe, moo xam ci yaramam la wala ci diggante, maanaam ci mbiri boppam, lépp lu mu yaakaar mu tas, fu mu mën a nekk ci àdduna, bu nekkoon ci réew yi gën a baax du tax ay mbiram baax. Lépp lu ko waaye dig du ci jot. Mu wóor ko ni moom dafa am gàllankoor. Ku mel noonu di ñëw ci man, am maanaam yëg ni moom dafa am gàllankoor, ñëw ni ma: "Sëñ Abo, ñaanal ma." Ma ne ko dama lay seetal, wax ko lépp lu nekk ci moom. Kooku maanaam ba ma ko tàmbalee ñaanal, moo xam ci wàllu wu ma ko jaaree.
Waaw.
Bu ma toogee tuuti mu yëg boppam lool bay dimbalee.
Waaw.
Man loolu laa def ndam.
Allah.
Waaye du karamaat yi.
Déedéet.
Karamaat yi du dara, yi du dara.
Mais daf Sëñ Abo.
Mouhamadou Amine, gis nga nit. Dinaa wax xam-xam yu yéeme.
Waaw.
Gis nga nit bu ñëwee ci teng loxo bi may seetee.
Waaw.
Mbaa xam nga ni gis nga nit ñëpp Yàlla daf leen bind ñeenti tabixa yoo xam benn bokk ci seen borom. Ñii seen tabixa dafay suuf, ñii seen tabixa di ngelaw, ñii seen tabixa di sawara, ñii seen tabixa di ndox. Ñeent ñooñu kenn bokkut ak sa morom yoon wu ni jaar ngir ñaanal la ngir seen biir mbir baax. Da ngay gis ñoo xam ne seen tabixa, seen rawaxaan sawara la.
Waaw.
Tabixa la tudd, tudd rawaxaan, parce que ñi xamul ñoo naan ko rawaxaan. Tabixa sawara la, te tey ji ñooñu da ngay gis ñu yàgg sabablu ci ñaan, sangoo lu nekk, takk lu nekk, te du tax ñu mën a gis seen bopp dara.
Dañuy gën a tax tëju.
Dañuy gën, da ngay gis koo xam ne day ñaan gu nekk jëfandikoo ko, dig nañ ko lu nekk te du gis ci boppam dara. La ko waral mooy ka koy ñaanal daa xamul ban yoon lay jaar. Gis nga ñi nga xam ne seen tabixa sawar ak ñi seen tabixa doon ndox, ñooñu xalwatu mooy gën di defar seen mbir. Ñi seen tabixa doon suuf wala mu doon ndox wala mu doon Ngelaw.
ngelaw.
Ñooñu ñaare ci wàllu sarax. Te sarax itam du jéggi nit lu nekk la mën a sarax ay mbiram baax. Parce que sarax ngir Yàlla dafa am, sarax ngir aajo.
Waaw.
Sarax ngir aajo nag, boo xamul li ngay sarax, say mbir day gën a tëju. Moo tax waxtu wu nekk nga dégg nit naan maa ngi sangoo nangam ba sonn. Maa ngi saraxe ba sonn, gisuma dara. Billahi, fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, maanaam yàgg sabablu su ci ñaan ba sonn taxul mu gis benn njariñ ci boppam.
Waaw.
Kooku maa ngi koy wax ni ko laa taqnatu min rahmatillah. Bul naagu mukk ci yërmande Yàlla, na la Yàlla defal tawfeexi nga ñëw ba ci man.
Macha Allah.
Man gis nga boo ñëwee ba ci man, ci misaal.
Waaw.
Xam nga tey jii ci misaal tabixa nit ki bu doonee sawara. Xam nga sawara, ñeent yi ñoo am.
Waaw.
Muy jinne ak doomu aadama ak malaayika.
Waaw.
Ak rabu àll yi.
Waaw.
Bu dee ci jinne.
Waaw.
Maanaam bu dee jinne, Yàlla nga ko bindee ci sawara, mu dëppoo ki nga xamante ni tabi xam sawara.
Waaw.
Néewaa na koo xam ne tabi xam sawara te amul arab mënta nekk.
La ilaha.
Bu dee ci wàllu ndox.
Waaw.
Wallaahu xalaqa kulla daabbatin min maa. Yàlla mi ngi bindee mala yëpp ci ndox. Ñi seen tabi am ndox ñëpp ñaare ngir seen mbir saraxo dëgg dëgg dëgg, faaw ñu ren ngir saraxe mala. Nga xamante ne si ni xam-xam yu xóota xóot la yoo xam ni xëjul sax ci bopp ki xamul.
Waaw.
Mouhamadul Amin, du ma ne maa fi ëpp xam-xam de.
Déedéet.
Waaye am na lu ma Yàlla sédd lool. Damaa tërbiyewu ay nit Yàlla yoo xam ni ñoo ngi ci biir suuf, ñu jox ma ay xam-xam yoo xam ni dafa yéeme. Gis nga ismulaay ansam.
Waaw.
Xam nga Yàlla def ni walillahi lasmaul husna fad'uuhu biha.
Waaw.
Am naa tur yi gën a kawe, woo leen ma ci.
Woowe leen ma ci.
Tur Yàlla yépp ay tur Yàlla la, waaye am na ay tur Yàlla yoo xam ne doo ci toog ci ziyaada mukk ñaan ci Yàlla te Yàlla di la delloo ñaan nga mënta ne.
Ah, ay tur.
Fu mu yem? Xam nga tur Yàlla yépp ay tur Yàlla la, waaye tekkiwul ni mën naa ne tur Yàlla yépp nga ñaan Yàlla mu wuyu la, wala ba wuyun wa du gaaw. Dafa am ay yoon yoo xam ne ni nga tey jii ni nga mën a gisee ñun la julli gi kat boo ko jullee mel nga ni ko am yoolu julli nga nangami at.
Waaw.
Bisub tey jii boo ko wooree mel nga ni ko woor diirub jamono.
Waaw.
Ba ci xarafa gi yi ñu weesu.
Waaw.
Maa ngi siyaar mboolem ñi ma fa fekkoon. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani nga woor benn weer, maanaam benn bisu xarafa dafa lay kafaaraal ñaari bakkaar. Maanaam ñaari ati bakkaar.
Waaw.
Maanaam ñaari at yoo xam ne ci bakkaar, at mi nga toll ak mi weesu.
Waaw.
Xam nga kon dalay wóor ne bis boobu lan la gën a bis yi jëf, noonu la ñaan Yàlla, tur Yàlla noonu la mel. Dafa am tur Yàlla yoo xamante ni Maanaam doo ci ñaan Yàlla mukk, maanaam te Yàlla di ko delloo.
ñoo gën a gaaw.
Yooyu nag tekkul ni nit ki day xool ci kii di ko gis. Da ngay tërbiyewu nit Yàlla ba mu jox la ko. Àgg naa ci di layal nitu Yàlla ab ëttam, lay laa wax lay.
Waaw.
Ngir mu jox ma tur Yàlla. Moo tax réccuwuma ko.
La ilaha.
Wallahi Mouhamadul Amin, fu waaye mën a toll, gàllankoor yu mën a doon, ne ma Sëriñ Abo, dama bëgg rek nga ñaanal ma.
Sëñ Abo.
Bu ma nit ki jotee, bu ma wax benn nit, nee na ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma.
Jeex na.
Waaw kay.
Mais sëñ Abo, waxtaan bi dafay gën a neex lu ñuy gën a dem, ndax xam-xam bi bari na, njariñ li bari na, bu ñuy jukki di joxe, mën naa ni mën nañoo dem ba sax leneen juddu ci. Moo tax dafa am loo xamante ni dañ ko fay baaxoo waxtaanee, muy wàllum jaaro. Daawoo ko wax sax lu mu fës ci écran. Sëñ bi, dama bëgg tey jaaro bi nga indiwaatal ci sénégalais leeral.
Gis nga Mouhamadul Amin, man ne ñaare léeg-léeg fii bu may dégg sax ñu naan borom jaaro beeg yooyu, daanaka léeg-léeg ay retaan daf may jàpp. Maanaam jaaro man la ci Yàlla mën a may, man la ci Yàlla may loo xamante ni si ne, ah, du ma ne amul ku ko Yàlla may de, waaye néewaana. Néewaana nga gis ku ko Yàlla may. Maanaam doy na sëkk rek.
Waaw.
Samab jaaro, billahi wal qur'aani xasim, boo ma woowee.
Waaw.
Ni ma dama koo bëgg a wecc ko, maanaam ba ma yëkkati ko jox la.
Waaw.
Boo ko takkee 3 fan, boo géntul gis li nga war a am jëxërën.
Jëxërën.
Boo ko géntul gis li nga war a am, nee ma waat am sëñ Abo sa jaaro ma delloo la ko.
La ilaha illallah.
Waaw, te li nga ma war a jox itam, mën naa la ko defal ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy warte fii liggéey bi, liggéey bu metti bi. Te sama jaaro itam dafa ànd ak càngat gu yéeme. Soo gisee piisi perkaal yii ma yor.
Waaw.
Xam nga yaa ngi fekk piisi perkaal yu bari.
Perkaal, waaw.
Piisi perkaal yii ma yor, man ñaare yooyu mënumaa dindil nit gàllankoor yi nekkoon ci moom.
Waaw.
Te man dindeewuma ko ci perkaal. Man perkaal laa gàllankoor lu mu doy waar doy waar ci doomu aadama, la ma koy digal ab lim ci perkaal rek. Billahi bu ko defee, mboolem gàllankoor bu nekkoon ci moom, lu mu doy waar doy waar, borom dina ko set ba mel ni dëkk.
Ci perkaal.
Sama jaaro benn càngat la àndal.
Waaw.
Gu yéeme goo xamante ni nit ki moom bu ko takkee, jafe-jafe yu mënoon a nekk, maanaam ay mbiram dana yéeme lool.
Lool.
Te fépp fu mu mën a nekk kaw lay féete.
La ilaha illallah.
Yaakaar yi tas nii nii wala loo loxo bu bënn nii.
Waaw.
Sama nit du takk sama jaaro di kom.
Déedéet.
Te maa garanti itam nit bu takkee sama jaaro, fan yu njëkk yi géntul gis li mu war a am jëxërën. Na ne ma am sëñ Abo sab jaaro Yuñ liggéey ba noppi la teg.
ngi. Sa jaaro ngi.
Man sama baaxoowuma wane samay mbir ci kii ak yooyu. Man ñaar du ma ko def ndax bët dafa doy waar, donte ne samay mbir dama koy ñàkk.
Waaw.
Waaye baaxoowuma daal di wane samay mbir moom. Man moom yooyu du sama mbir.
Macha Allah.
Daanaka 9 at dimbali naa ku nekk ci wàllu wi ma Yàlla may. Waaye baaxoowuma loolu.
Sëñ bi, da nga am ñoo dimbali ñu bari ci wàllum néew kàttan, te nekk na feebar boo xamante ni mi ngi tàmbalee law, te yor nga ci secret yu am doole yu am solo yoo xamante ni faw nga baaxee ko itam ñi nga xamante ni jotaguñoo yegsi.
Xoola, man néew kattan laa la wax de.
Waaw.
Maanaam néew kattan.
Waaw.
Maanaam ak tële gu mu mën a doon, bu dul gu nit, bu dul bi nga xam nit ki da koo judduwaale. Bu fekkente ne jot na ma téléphone.
Waaw.
Boom lu mu wecc ko ba teg la.
Maanaam lu ndecc ndawalu nagu góor rek la koy booleel. Lun teg nii la.
Waaw.
Bu ma nit ki jotee, wallahi bu ko jëfandikoo dina am kattan ba tool ba mel ni ku toolaat ci 25 atam.
Lu muy
Te li may joxe nag du sunguf, du reen. Ñaari ayat yi laa ko liggéeyee, muy innal quwwata lillahi jamihan ak wa yasidukum quwwatan ila quwwatikum. Luñ liggéey liggéey bu sell la ba mu tege, amul benn reen, amul benn kii bu ci nekk. Composé amul, Joxuma sunguf nit ki, joxuma sunguf reen nit ki.
Alxuraan gu set wecc.
Xam alxuraan ji set wecc, innal quwwata lillahi jamihan ak wa yasidukum quwwatan ila quwwatikum.
Waaw.
Lim bu baree bari laa koy bind, yombul nag. Su ma ko bindee ba noppi def ko li mu war a àndal, maanaam yi ma ko war a booleel yépp.
Waaw.
Maanaam jox ko ki ma koy jox. Wallahi ndawal nag gu góor rek la ci yokk. Bu ko jëfandikoo dina am kàttan ba mel ni ku toll ci 25 atam, ba ba muy faatu doodu tàggoog moom. Léegi nag ki nga xam ne ay atam dafa kawe nag, ak ki nga xam ne ay atam bëreegut, maanaam bokkul luñ ciy jël. Bokkul itam lim bu toll ni bi ñu jël.
Waaw.
Waaye loolu ku ko soxla rek boo wootee, incha Allah taala dana daal di jàppandi ci nu mu gën a gaawee. Amaa ci wàllu jaaro boobu itam, nit ki du ma tëb tëb jox ko ko, parce que dafa am ñoo xam ne takk mën na defar seen mbir.
Waaw.
Am ñoo xam ne takk daf leen di gën a sax tëj.
Maara day Waaw.
Ci misaal. Xam nga nit ki balaa nga koy ñaanal daal da ngay xam yoon wi ngay jaar. Moo tax ma ni nit ki su ma jotee, ngir Yàlla jërul may wax benn jafe-jafe, nee na ma sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma.
Waaw.
Maa ngi wax nag lu ma yitteel.
Waaw.
Mouhamadul Amin, maa ngi ñaan ñëpp ñu fi am yaakaar ngir Yàlla bu ñu yàkkamti. Loolu moom maa ngi koy sant ñëpp.
Waaw.
Ndax lu waay gàtt gàttam xel xam ni yow rek amoo ci man yaakaar.
Dëgg la.
Damay bañ rek, gis nga man seet liste bi ma ci amee, gisoo maanaam, gis nga liste bi ni mu guddee. Te ba noppi, dafay am ñoo xam ne bu ñu yëkkatee ab dërëm teg sa loxo rek ngir seetal ma, dañ yaakaar rek dañ la war a jot.
waaw,
Baaxawuma itam di yor ay secrétaire yooyu. Man dama bëgg ku am ci man yaakaar, boo ma woowee jotoon ma sa bopp direct. Bu fekkente woo nga ma jotoo ma itam, nga bàyyil ma vocal xam ne damaa jàpp.
Waaw.
Saa su ma ci yegsee dinaa la tontu, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Su ma sañoon daal, maanaam ku fi am yaakaar nga ni tekk rek ba ma yegsi ci yow.
Ndeysaan.
Bu ma yegsee ci yow di nga xam ne Yàlla maye na.
Waaw.
Waaye yàkkamti moom baaxul ci dara, ndax fasbir kama sabara ulul azmi, waaye wala tastaajil. Bul yàkkamti, ndegam Yàlla yonente bi la koy wax, asuma la keneen. Loolu tax daal maa ngi koy sàkku ci ñëpp ñi nga xamante ne si ni ñoo fi am yaakaar.
Macha Allah.
Nga may ma nag ma wax ci loo xam ne dañ ma koy baaxoo laaj fu ne.
Mooy?
Mooy ñi nga xam ne dañu may, surtout waa bitim réew.
Waaw.
Surtout waa bitim réew. Waa bitim réew dafa bari loolu ñu may jàmbat seen njaboot. Yoon maanaam ñàkk jaar ci yoon daal.
Waaw.
Gis nga doomu aadama bu la joxee responsabilité, tey jii nga yor lu toll ni doom.
Waaw.
Responsabilité boobu maanaam nga bàyyi ko naan kii mënuma ci moom dara. Billaahi boo dëgg da nga ko layoog Yàlla.
Waaw, waaw.
Gis nga Yàlla daf maa may ci xeetu nopp loo xamante ne si ne képp koo xam ne yaa ngi nekk ak soxna, yaakaar ne ab tànkam toogut, wala muy doxee ak yow doxin wu doy waar.
Waaw.
Na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma, wala sax bépp soxna soo xamee ni sa borom kër yaakaar nga ni toogut, moom nang ma jot téléphone. Wala Yàlla dénk la Waaw, wala nga dëkk bëgg koo dëj, na la Yàlla defal rek tawfeex nga jot ma.
njaboot. Mbaa nga bëgg koo dëj.
Ah, Yàlla dafa may xam-xam lool te wuutale. Wallaay Yàlla dénk na ma ay xeet xam-xam, am na juste loo xam bëggoon naa cee wax itam.
Waaw.
Maanaam da ngay gis ñoo xam dañu nekk fii dem ba bitim réew, ndeysaan duñ mën a dajale dara. Luñ dajale rek mel ni seen loxo dafa bënn. Tolof tolof yu ñu yaakaar mu tas.
Waaw.
Même ku am yaa yéene dimbali leen sax doo ko man. Tey jii damay xam nga gis nga nit ki balaa muy tukki dafa war a def yenn ñaan yi, parce que rawxaan da nga ko war a tuxal.
Tuxal rawxaan.
Nit ki bu jëkkee jekk rek tëb dem tukki.
Waaw.
Wallaahi ma daanaka pour da ngay gis ñoo xam ne ni pour seeni mbir sotti rek jafe-jafe la.
Waaw.
Lu mën nañuy liggéey de, waaye pour ñu dajale dara rek, lu ñu dem bay dajale rek def ko ci leen. Maanaam dajale dara daf leen jafe. Léegi la ko waral mooy Ñaan daal mooy lépp.
Mooy? Macha Allah.
Maanaam nit ki na woote rek, te ñaan itam bu ko nit ki def, na dem ci ku xam, ku Yàlla may te xam-xam bu dëppook lislaam. Xam nga nee naa seet am na solo.
Waaw.
Ndax moom mooy bunt lépp. Bu ma nit ki jotee ne ma sëñ Seetal ma.
Mooy buntu ñaan. Waaw.
Waaye nag nit ñi nan xam ñi ni seetloo. Parce que yonent saa sam nee na Yàlla rëbb na ñii seete ci béjjën ki xaawa ki petaaw. Te nee na nga dem ci ñoom ni leen seetal ma wala nga ni ñaanal ma rek.
Waaw.
Nee na da nga toog 40 fan yoo xam loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Yàlla rëbb na la yow mi fa dem ànd ak ka koy def.
Waaw.
Moo tax seet am na solo, waaye dem leen ci ñi yor xam-xam bi Yàlla dëppale. Man nag li may seetal teng loxo. Xam nga Yàlla def ni wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen boppam. Xam-xam bi may tërbiyewoo dama ko, maanaam xam-xam bi may seet dama ko tërbiyewoo ci nit Yàlla ba mu xamal ma ko.
Waaw.
Seet nag lu am am solo la. Mbaa xam nga ne bari na ñu nekk ci gàllankoor loo xam la leen ko teg bañ cey dugg dañ koo seetut. Comme ni Alxuraan waxee ne asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Maanaam léeg-léeg nga gis nit ki bëgg dara loo xam ne loolee muy bëgg sax gënut ci moom.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis koo xamee ne lii da koo bañ te loolee muy bañ moo gën ci moom foofu lee mu bëgg.
Waaw.
Loolu bis bu seen ñu fekk, bis bu seen ñu gis nit amee bëgg-bëgg boo xam ne bëgg-bëgg bu sotti rek bakkanam des ci, wala mu commencé wéradi, wala mu commencé maanaam di yàqule. Loolu mën naa doon ci soxna, mën naa doon ci liggéey, mën naa doon ci tukki, jóge fi nga jóge sax tukki. Yooyu yëpp dajee mën a am. Moo tax daal nit ki Na dem rek sàkku ji ñaan ci ku Yàlla may. Man nag fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna ak fu mu mën a dem ba ñàkk ci yaakaar boppam itam, na ko Yàlla dafa tawfeex mu jot ma. Neexumaa jot nag, ndax ñi fi am yaakaar dafa bari. Man moom naka jekk nii laa musa bindoo.
Waaw.
Waaw, te damay faral di wax ni képp koo xam ni bu fekkee na nga am ci man yaakaar nar maa sonal, maa ngi lay dogal ngaan xam ne du Yàlla man rek la may.
Waaw.
Waaw, dama bëgg daal képp ku fi am yaakaar, soo ñëwee nga may ma tuuti ab diir bu gàtt ma yegg si ci yow.
Macha Allah.
Taxawu la ci lépp lu mat a taxaw.
Macha Allah.
Man nag du ma ñaanal nit 11 guddi te tegu ci bëtam.
11 guddi jeex na.
Te tegu ci bëtam.
Macha Allah. Moo tax fa la ñuy jaare, sëñ Abo, ñëw ci actualité, ndax réew mi, bitim réew, àdduna laay bëgg a wax, ñoo lay xaar ci nga addu gannaaw ba Macky Sall renoncé ci troisième candidature am.
Loolu du avènement.
Ah.
Daanaka Macky Sall.
Waaw.
Ma waaye wax dëgg Yàlla, loolu jërte waxe. Xam nga lan mooy wax ji dëgg-dëgg?
Mooy?
Daanaka mooy taxaw gi mu taxaw.
Waaw.
Ni maanaam ni Ousmane, ñëpp mën nañu bokk élection, mais sauf Ousmane Sonko. Loolu moom mooy wax ci ñëpp. Te man loolu maanaam lii di sama waxu tey.
Waaw.
Bu ngeen xoolee gàmm, 10 fan yi njëkk ci weeru gàmm.
Waaw.
10 fan yi njëkk ci weeru gàmm, nga xam ne dama koy faral di dugg xalwatu ay ati at.
Waaw.
Maanaam sama yoon wii mujj ba ma ko génnee.
Waaw.
Laa Taxaw Sénégal gépp di ma déglu. Man ni leen Macky Sall li yitteem.
Waaw.
Moo ko gàngooram.
Waaw.
Man xam nga président moom doo koy dégg ci man lu bari.
Waaw.
Macky Sall li ko yitteem moo ko gàngooram.
Waaw.
Mooy fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi.
La.
Waxtu wu nekk loolu la ñuy pexe. Loolu moo waral daanaka ay dossiers yu bari jaar fi.
Waaw.
Ay procès Mbaye Niang ak yu kenn xamut, yu kenn xamut, Adji Sarr, yu kenn xamut.
Mame Mbaye Niang.
Loolu yëpp mooy loolu ma waxoon rek.
Waaw.
Waaye li wér te wóor de mooy Macky Sall pexeel ak noo mën a pexe yow ak ñi nga àndal, waaye billahi wal qur'anil azim, saye boo nga xam ne lépp looy pexe sa bopp lay këpp. Ousmane Sonko ni mu def, ni mu mel Yàllaa ko ko def.
Mais
Ni mu mel Yàllaa ko ko def.
Mais li ngay wax
Te waxoon naa ko léegi, bëgguma ci di insister, Mouhamadul Amin. Qul siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aaqibatul mufsidin. Qul siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aaqibatul mukassibin. Yooyu maanaam doy na sëkk misaal. Daanaka ni ma war a waxee dëgg dëgg nag, waxeeguma ko, comme Yàlla def na damay door a ñëw.
Waaw.
Te bari woon ñu ma namoon lool ci sama xam-xam, man dinaa génn, parce que xam-xam bii ma Yàlla jox, dama jàpp ne responsabilité rek boo xam ne dama ci war a dimbali képp koo xam ne tànn naa la ci.
Mais sëñ bi, li ngay wax chaque jour, saa su ne ci Ousmane Sonko, dafa mel ni heure bu ñuy dem dañ koy gën a gis. Ku ko songu daa daal, ku ko laal laal laalaake. Seen audio yaa ngi génn, audio yi bërki Dembo Ndiaye, ñi nga xam ñooy Gabriel Kane, ñoom ñoo génn le ci digganteem ak Adji Sarr, jokkor Madior jokkor leen.
Maanaam waxuma la Gabriel Kane dong de, Gabriel Kane maanaam moo ci gën a tuuti.
Ah.
Waaye borom daraja ja gën a kawe nekk ci kaw laax di fexeel Ousmane Sonko, maanaam kooku moom mooy gën a yëg sax loolu.
Kan?
Maanaam ka nekk ca kaw.
Waaw.
Di fexeel Ousmane Sonko.
Waaw.
Wallahi mooy gën a yëg sax loolu. Ndeysaan, li gën a yéeme mooy Macky Sall boo ko digloo, man maa ngi koy diglu léegi nii.
Waaw.
Ba muy def maanaam discours à la nation bi, da nga koy ndeysaan, da nga koy xool rek xam ni kii amul lu ko neex ci xol bu naqari. Day wax discours haine jëmale ko ci population.
Daa
Nga xam ne kii xol ba la tax muy naqari Ousmane la. Yàlla nag loolu lay def, maanaam nga bañ nit ku baax.
Waaw.
Koo xam ne li Yàlla def ci moom, moom Yàlla moo ko dogal. Dafa lay def maanaam mbugal sa biir xol. Mbugal sa biir xol. Waaye du mën a wàññi dara. Du mën a wàññi dara ci Ousmane. Ousmane Sonko.
Waaw.
Waxuma la sax ñu ndaw ñii comme ñii nii nii nii. Xam nga képp koo mës a gis muy sonn ci fekk ngir fexeel ko rek, gis na ko.
Waaw waaw.
Loolu soriwut, mu ngi nii, parce que misaal naa ko ba tey ci mayinu Yàlla wu Yàlla may Ousmane.
Waaw.
Moom wax naa ko lu benn du ñaar.
Waaw.
Yii mu toll dara bettu ko ci. Mamadou Amine, nanu bàyyi fan yu néew dinaa génnaat. Ma wax lu bari li ma métti ci réew mi.
Macha Allah. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo kon?
Li may tàggatoo mooy ñëpp ñu nekk ci wàllu wii.
Waaw.
Nañu ragalaat Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla damaa dénk kersa, mënu may waxee nenn ñi. Waaye dama bëgg nit ñëpp xam ne adduna ba ko Yàlla bindee ba ko Yàlla bindee ba tey dafa jagade te mus sa jag. Lépp loo gis faaw am ñu ca nekk ñu ca bokkut.
Waaw.
Waaye li may dénk rek ñu nekk ci wàllu wi mooy nañu ragalaat Yàlla te xam ni doomu aadama yi ñuy séqal ay waaye bu ñu lekk seen benn dërëm ci neen. Ndax Yàlla nee na: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Bu leen lekk seen alal ci seen diggante ci neen. Te maa ngi leen di dénk itam xam-xam yi ni wax ni Yàlla may na leen ko. Balaa ñuy génn naan Yàlla may na ma ci nangam, na fekk Yàlla may leen ci. Ndax borom bi nee na: yéen ñi gëm Yàlla, li ma taquluuna maa laa taf'aluun. Lan moo tax ngeen wax loo xam ne mënoo leen ko wala sax du ngeen ko def? Loolu daal maa ngi koy dénk ñëpp. Léeg-léeg li waral loolu dafa bari ñu may woowee fu nekk naan sëñ boo jëflante naag sëñ diw sàngam, jëflante na, waaye du ma bëgg sax ñu may wax tur, ndax dama naan leen bàyyi leen ak Yàlla. Képp ku jàpp ni nax la leen, naxu leen, seen bopp rek la ñuy nax.
Ndax ku nekk da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bindoon.
Waaw.
Te kullu nafsin bimaa kasabat rahina. Ku nekk maanaam kem li nga jëf rek la la Yàlla fay ëllëg ma xeyam.
Macha Allah. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, kilifa gi, borom kër gi sax laay wax, ndax Serigne Abo, Serigne Abo national la. Réew mi ko safoo, réew mi koy ndamoo, réew mi koy tiitaroo ngir xam-xam, ngir dëggu, ngir personnalité, waaye nag ngir njariñ li nga xamante ni amal na ko ci réew mi, amal na ko sax keneen koo xamante ni déggul olof, wax na ko léegi, ndax Yàlla dénk na ko xeeti xam-xam yoo xamante ni keneen ku dul bokk, keneen ku bokkul ak moom sax mën na cee jariñu. Te yaakaar naa njariñ laa ngi feeñ ndànk-ndànk, réew mi ngi ciy jariñu, ñeneen a ngi ciy jariñu. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daj ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.